Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la gaawu 11 fan ci weeru rabiul awal, muy weeru gàmmu ci atum 1444 ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 8 fan ci weeru octobre ci atum 2022. 11 fan bokkul ci lim yu fàtti, lim bu rafet la, kon tey ci gaawu bi rafet na. Li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu. Li ñu ciy tere tere wattandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot. Ñaanu bis bi: yow Yàlla mi aji wëlbati xol yi, Yàlla na nga wëlbati sunuy xol jëmee ko ci sa topp la. Allahumma musarrif al qulubi sarrif qulubana ala taatik. Allahumma musarrif al qulubi sarrif qulubana ala taatik. Xadiisu bis bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: ragal leen Yàlla te ngeen maanu ci seen diggante njaboot gi. Xadis bi Buxaari nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ittaqullaha waadilu bayna awlaadikum. Rawaahu Buxaari. Waxtu julli yi: suba waxtoom dana tàbbi 5 waxtu yu tegal 40 simila ak ñaar yu toftal 30 saa, tisbaar 1 waxtu wu tegal 20 simili ak benn, tàkkusaan 4 waxtu yu tegal 20 simili ak benn, timis 6 waxtu yu tegal 53 simili, gee 8 waxtu yu tegal 4 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee nekkoo Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum 100 kilomètre yu ne yokkal benn simili. Jant bi dina fenk 6 waxtu yu tegal 57 simili yu toftal 30 saa, di so 6 waxtu yu tegal 49 simili. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.